Ngi noonu ñu jeexale ko nag ak premier ministre bi di Ousmane Sonko. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ma nga fële ca Mauritanie, ca Nouakchott, ngir rek fas yéene fa amal ab visitu 3 fan. Waaye nag ñu gis ne nag mbooloo mu takku takku daal di nañ koy tertu foofule ca Mauritanie. Assane, gis nga mbooloo mi tertu kii président bu Pastef, nekk premier ministre bu Sénégal.
Gis naa ko, waaw.
Xamal naa ni nii ngay def. Waaw, dama lay bàyyi nga jàngat ko.
Li ma si jàngat, mbooloo mi teertu Sonko nga ma laaj.
Waaw, ca Mauritanie.
Ah, léegi lu ma si jàngat loolu? Mu ne ma gis nga mbooloo mi teertu Sonko, ma ne ko waaw, mu ne ma jàngat ko.
Waaw, visite ba mu fay amal, fas yéene dem Mauritanie ngir 3 fan.
Voilà, misi visitu lan la?
Yow lii da nga koo.
Waaw, damay laaj visitu lan la?
Gis nga man Assane.
Waaw, damay laaj.
Def
waaw, xam nga da ngay sàppote. Ousmane Sonko lan lay wuti Mauritanie? Maa jigéen.
Assane, yow rek laay déglu, comme da ngaa ne bu ma dugg si sa.
Na duggal ma, dama laa laaj.
Non, man kon du ma la tontu.
Non, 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 defal Non, non, déedéet.
Sànq nan nga ma def? Comme nee nga bëggoo ku lay
Man xam nga fii laa doon xaar. Xamoon naa ne fii laa doon xaar. Nit ki boo koy jox da ngay jox lu leer. May joxagoo ma fi dara, ñi seetaan sax xam ne waxuma dara. Da nga ne ma Ousmane Sonko dem na Mauritanie, xoolal mbooloo mi ko tort. Man la waaw, nga ne ma jàngat ko.
Waaw, loolu de nga gis, loolu de nga gis ci élément bi. Loolu de nga gis sax si affiche Nu mu war a demee kon?
bi. Nee na wërta demee noonu nag. Ousmane Sonko ngi nii daa dem Mauritanie, ma ne waaw, mu ne xoolal mbooloo, ma ne waaw, mu ne ma jàngatal mbooloo, mbooloo lu ma si jàngat.
Waa li, ah déet.
Déedéet, wërta demee noonu.
Boo am mbooloo buñ ko tertoo kay, mu nekk mbooloo mu takk loolu, yàgg nga toog fii Ousmane Sonko génn, am mbooloo topp ko, nga joxe ci sa xalaat.
Mbooloo da nga daan wax leneen ba pare, mbooloo mi da ngaa war ni ma Ousmane Sonko de dem na Mauritanie, waaye lii ko fa yóbbu, gaz bi feeñ seen diggante, wala nga ni accord yi ñu signé woon ak nangam ak nangam, ña ngi koy négocier.
Wax naa ko de, nee naa ko de fas yéene na faa def 3 fan.
Waaw.
Ngir ay liggéey.
Yan liggéey la?
Ma ne la gis nga mbooloo mi ko dar.
Waaw.
Liggéey bi kay Sénégal ak Mauritanie la.
Déedéet, waxuma loolu de. Da nga ne ma léegi mbooloo mi gis nga ko, man la waaw, ma ne ma jàngatal.
Waaw, mais Ousmane Sonko am na kérosène bu muy yàq di dem Mauritanie te defu fa dara.
Dafay defi dara, mais lam fay def nga xamut loolu nga xamut nag.
Diggante Sénégal ak Mauritanie.
Mais dama ne loola nga xamut, lam fay wuti yow xamoo ko. Yow mbooloo ma nga xam te mbooloo ma nga ma wax.
Waa san jàngatal.
Mais da ngaa war a gëstu lan la fay wut.
Waaw, yow laay déglu, soo paree nga jox.
Ndax ñiy seetaan da nga leen di jox information, da ngaa war a ne Ousmane Sonko dem na ngir ñetti yëf, wala nga ne Ousmane Sonko dem na fa ngir ñeenti yëf, wala nga ne Ousmane Sonko dem na fa ngir benn yëf boo xam ne dina ko fa waxtaane, waaye si waxtaane dina fa am 3 fan yoo xamante ni dañ fa tënk nangam ak nangam. Danañ xool ni lañ fa signé woon si mbirum accord mi dinañ ko signé waat, mbirum pétrole bi dañoo gis ni niñ ko séddalee ñoom ñaar ñu négocié waat ko, gis nañu ni nangam ak nangam ak nangam. Bu ko defee nga ne ma lii lépp boo ko boolee ci biir dem ngaat mbooloo mu baree baree bari tertu nañ ko fa. Noo gisee loolu yi ma dikkal la si. Waaye mbooloo maa nga ne noo gisee mbooloo mi tojal.
To léegi tontu sa bopp, comme laaj nga ko sa bopp, tontul sa bopp.
Mbooloo mi de wax dëgg Yàlla, Ousmane moom mbooloo mu événement de. Ousmane moom mooy mbooloo moom.
D'accord.
Ousmane bu tëjoon vitre teen tam yollee ko dem ba fee mu ni cëpp 2 minutes mbooloo mi wër ko.
D'accord.
Waaw, kon nag mbooloo moom du neex a toj.
Jërëjëf Alaaji. Moom Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, dem fële ca Nouakchott ngir rek visite boo xamante ni 3 fan lay doon, ngir rek diggante bi dox ci Sénégal ak Mauritanie ak li ñu sekk mu di gaz bi nga xamante ni bokk nañ ko.
Dugg si gaz bi de, maa ko wax de, bul dugg sama pièce de. Bul tudd gaz de. Ousmane Sonko tudd fa gaz, dafa ndànk. Loolu man maa ko wax Bokku ci élément bi de.
Waa léegi yow pare nga.
Maa ko wax, samay wax la de. Damay non, damay bañ nga jox élage gaz bi tëb gaz bokku ci. Man maan la Maan la da nga maa waroon a wax ni.
Di ma bàyyi. Di ma bàyyi de.
Non, man maan la da nga maa waroon a wax ni ma gaz baa ko yóbbu wala Ah.
Waa soo paree nga wax ma. Soo saa taalal sa micro. Soo paree nga wax ma.
Non, man maan la da ngaa waroon a wax ne ma gaz ko fa yóbbu wala pétrole ko fa yóbbu wala jën ko fa yóbbu. Maa la wax loolu, waaye waxuma la Non.
Yow sa réponse bi. Dégg naa ko avant ñuy yéeg.
Yow sama Wër na Yàlla.
Loolu laa la bëgg.
Billaahi man dégguma ko fenn.
Billaahi wallahi taalaay dégg naa la.
Man laa la wax. Dama la wax de, man laa dégguma man.
Dégg yow.
Xam naa loolu.
D'accord woon sax si lii.
Waaw.
Kon noppi, bàyyi rek.
Man dama ni la Dama la bu sukkandiku ci li ma wax ni gaz.
bàyyi, dégg naa la bu yàgg. Assane, wax nga waa Alaaji nag doo si wax.
Waaw, damay bañ mu sukkandiku, dégg nga mu ni gaz bi te boolewu ko si woon. Yow kay, yow fi ma yem.
Alaaji.
Fi ñu la jox, waxal loolu élage dana ko mën a toj.
Sénégal ak Mauritanie dafa am lu ñu bokk, muy géej gi. Du dëgg lu ñu mënta xaajaloo.
Gaz dox seen diggante, ay mbirum napp ak lu nekk dox na ci seen diggante. Mu dem nag Mauritanie pour 3 jours yoo xamante ne nii dana la dem seeti, ñu fas yéene waxtaanee Sénégal, diggante Sénégal ak Mauritanie, ak mbooloo mi nga xamante ne nii teertu nañ ko ca biir dëkk ba. Ñu bàyyi la rek nga sànni ci sa xalaat.
Waaw, macha Allah, xam nga Assane dafay escroquer. Parce que Assane moom bi nga ko laajee xam na li waral problème bi.
Bien sûr.
Léegi nag li nga yem ci mbooloo mi moo tax mu daal di lay ba dàq daal nu muy jàngatee mbooloo mi, waaye xamoon na li nga koy laaj lan mooy jubluwaay bi. Waaw, loolu la def ko. Xam nga Assane moom man na lu ne.
Mën na lu ne di.
Waaw, tout d'abord di wax ni démb boo xoolee image yi, parce que mbooloo mi Assane mën nañ koo jàngat, di nga xam ni du ay sénégalais dong ñoo jóg tertu ko, waaye bu Mauritanie jóg nañ tertu ki nga xam ne mooy premier ministre bu Sénégal, tertu boo xamante ni bi rëy na lool. Ñoom nag boo seetee da ngay yëg ni ña nga xam ne ñooy Pastef bu kii tamit préparé woon nañ ko, parce que boo leen xoolee ci réseaux sociaux yi doon nga gis ni ñi ngi partagé di wax ne Ousmane Sonko day ñëw, nañ leen ko waajal. Waaye tamit waa jàpp naa ne waa réew ma génn nañ, parce que xam nga histoire Sénégal, jaar-jaaru Ousmane Sonko dafa yëngal Afrique. Mbir mu yëngal Afrique la. Mbir la moo xamante ni bi tax na jeunesse africain ñëpp, maanaam li nga xam ne bi dañ la ko waroon di nettali, naan la diw ba mu jaaree fii, ba mu defee lii, ba mu defee lii, ñu def ko lii, def lii, def lii, def lii, moom moo mujj def lii. Maanaam yooyu genre héros kii yooyu da nga ko daan dégg, waaye duñ ne la mi ngi nii. Waaw, léegi nag mi ngi nii boobu boo ko amee ci sa réew, da nga naan kii de dinaa dem xool ko pour xool lan mooy li spécial ci moom. Yooyu curiosité bi nga xamante mooy dégager ci nit ñi niñ doon suivre yëfu Sénégal aussi tamit. Ñu jekki-jekki ñu ne Ousmane Sonko ba ngeen doon dégg gi nii, loolu dafa am lu muy def, loolu mooy sabab mbooloo yi di dajaloo. Mu dem nag ci visite boo xamante ni bi war fa def 3 fan yoo xam ni li wolof di wax ni yenukatu xëddeem xaw ma dañuy yëgoo. Parce que am na loo xamante ni bi buñ ko bëggee def ci li ñu bokk, faawu ñaari réew yi di toog di waxtaan, di xool nu ñuy tajee seen bopp ji nax ak ki ñu ko séqal. Parce que bu ñu réeroowee rek njariñu ki ñu ko séqal lay doon. Looloo tax lépp lu ñuy yëkkati ñu bëgg koo yëkkati ko ndoo defandoo ko. Jàpp naa ni bu ñu àndee mën nañoo def lu baree baree bari. Ci loolu moo sabab génn bi nga xam ni premier ministre génn na ko, parce que gaz bi dafa am lu bari loo xamante ni bi dafa am lu ñu ci soxla. Am ay centrale yoo xamante ni bi moom lañ ci fas yéenee defar ngir gën a mën a defar sunu électricité beeg yenn yi. Parce que pour industrialiser ab dëkk, da nga soxla énergie bu doy waar ak yooyu. Donc te état bi yooyu fas yéene na ko taxaw pour fas yéene am yu mu def ci réew mi. Donc nag looloo tax vision bi nga xamante ni bi moom la nguur gi am dafa wuute ak vision bi nga xamante ni bi moom la nguur gële amoon. Nguur gële seen vision moom du woon dara lu dul jaay jël kii. Ñii nag dañu soxla yëf yi, soxlawuñu pour kii ko comprendre. Donc yooyu yëpp tamit lu ñuy toogaat waxtaan la, waxtaanee ko waat ak waa Mauritanie, ñu toog waxtaan comme que Yàlla def na yëf yi moom ñun ñoo ko bokk, ak lan lañ ci war a mën a def ak tamit ñaari réew yi am na yeneen mbir lu ci mel ni pêche ak ay kiiw ak yooyu, séq nañ géej gi, sunu mool yi dañuy dem di nappi jeeg, am na yu bari yoo xamante ni bi xam naa daañ ko fa waxtaanee, mu nekk loo xamante ni bi njariñul Sénégal rek lay daal dee doon. Donc loolu la. Mais li Assane wax sànq daal, Ousmane ak mbooloo moom du information. Loolu moom tamit loolu dëgg la. Waaw, parce que sunu borom jagleel na ko may na ko mbooloo moo xam ni bi yéeme na. Waaw, am na loo xamante ni bi jàpp naa ni politicien mosu ko am. Waaw, am na loo xam ni politicien mosu ko am ci réew mi. Loolu moom sunu borom moo ko jagleel. Waaw, moo tax ñun pareen saa yi damay wax ne ñu ngi dund ay moment yoo xamante ni bi yu extraordinaire ci sunu histoire, mais xamaguñu ko ñun ñi koy dund. Mais il faut Àddina bi daw ay at. Ñuy fàttaliku moo tax jamono lañ joo nekk, jamono ji ñu nekk jamono ju doy waar la. Maanaam li Assane doon wax sànq, ëllëg si biir danañ fi wax nit sa maama taxawee woon nii, say seeni sët am na leen non wallaay billaay non jamono ju garaaw la ñuy dund fi mu toll nii. Moo tax ku ci nekk boo yeboo xool ban jéego ngay teg ak naka nga koy tegee, te xam ni du luy tomber dans l'oubli quoi, lu ñuy fàtte. Déedéet. Moo tax it képp ku ciy teg jéego ak foo ci mën a féete, xoolal bu baax taxawaay bi nga ci amee.
li ngay def,
Parce que taxawaay la boo xamante ni bi dina bët ay génération génération. Nan nga ci taxawoon, am na ñu fes lool fi mu toll nii, te li ñuy fes yëpp wutuñu ci dara lu dut luñ ci am. Bés a ngi ñëw nag mu doon xasu seeni sët ba duñ leen may jabar, ba kenn du leen dem di takk ji jabar ji ci seeni xeet. Am non wallaay, parce que jamono ju doy waar lañ nekk de.
Ñan lay wax?
Non, da ci ay nit rek, jéego yi nit ñi di teg rek mu ngi dépendre ci jéego yi nit ñi di teg rek. Il faut ñu xool jéego yi ñuy teg bu baax a baax.
Incha allah.